Xaw ma ñaata at laa am. Borom mun naa compter samay supporter. Barki Démo Ndiaye, samedi la fi bëreeg fii sa Sadio. Jàpp ko nag di dóor rek, waa Boy Sadio jàpp ko dóor dóor yi métti, xëcc fàqat, dóor mu daanu. Ñagas nag mi ngi nii, tey dañuy waxtaan ak moom si làmb, si carrière am ak si Ñagas barki Démo Ndiaye lu mu wane si làmb ji. Ñagas, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér. Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Rasulullah, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñu ni jàppale ci làmb ñëpp. Di sant suñu waajur, suñu waajur wu jigéen, suñu waajur wu góor, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di sant waa sama koñ Gilawaar, di sant waa Bawol, Ndukumaan, Garaaf, Caacaw, Ngiij, Njëbeen, Bayax, Ndorong, surtout waa Njaarga. Waaw, waa ak yaay dëkkub kaw, dëkkub suuf, Mérina Sarr. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama grand Tafatine, di ko ñaanal ndam fu mu toll. Dafa man fu ma toll ndam rek laa lay ñaanal. Waaw, di la déglu.
Ñagas, barki Démo Ndiaye ngi gis nga jóge ci grand combat yàgg Boy Sadio.
Waaw, waa grand combat boobu maa ngi ko jël ci 15 jours.
15 jours?
Ci 15 jours laa ko jël. Parce que dañoo dikk booy ne kenn ñemewut Boy Sadio. Te man pour mu am adversaire yombul. Ma ne naa ko jël rek.
Ah, gars yi dañ ne kenn ñemewul Boy Sadio, yow nga ne pour nga am adversaire yombul.
Waaw, parce que dafa ëppal, dafa dof, dugg na fii, génn fii. Te man ñoom dof dof li ñuy dof dof li yëpp ci man lañ ko gisee.
Man yaa leen gën a dof.
Mbër moo gis muy dof dof li ci làmb ci man la ko gisee. Pour nga xam loolu. Maa ngi gën a kon foofu.
Tey yow dof bi jël combat, jàpp Boy Sadio di dóor.
Waaw, non, Boy Sadio de moom nee naa ko bor bi suulee ci sa kaw laa jëm si. Mu waatal ma ci sëñ Babacar ne ma doo ñëw, te maa ko gën a gëm téeméeri yoon. Mu waatal ma ci sëñ Babacar ne doo ñëw, te man mosoo gis ci làmb man attaqué laa xam, xaw ma man chaque jour maay attaqué. Yow kay da ngay xool nooy def ba génn ci, waaye man maay attaqué, maay ñëw, maa lay dóor. Man naa am nag nga daan, waaye maay dóor, maay daan, wala léeg-léeg nga daan, am problème.
Barki dem na ñu gis nga attaqué, nga dóor, nga daan.
Waaw, parce que man xam naa li ne ci man. Man naa am umpule naa ñu bari. Man xam naa ne kenn dàqu ma cee dóor, kenn dàqu ma cee bëri, te ñoom ñëpp maay dàq xeex. Dinaa la dóor, dinaa moytu say dóor, te doo ma dóor. Ñett yooyu yëpp a ngi ci man.
Gars yi neen da ngay foowee làmb.
Waaw, loolu nag daa mel dëgg la de, man moom.
Ndax tey bu gars yi neen da ngay foowee làmb, Dame Sène yaa ko njëkk a daan si làmb stade Iba Mar Diop.
Waaw, dama ko dóor mu surux samay tànk.
Tey nga ñëw bëre fii sa premier grand combat yak Caat bu Waalo, mu daan la.
Mu daan ma, waaw, mu métti ma lool parce que Caat bu Waalo waruma daan. Xam naa nag lu tax ma gën a instant bàyyi loolu ci la bokk quoi. Caat bu Waalo waruma daan.
Pourquoi Caat bu Waalo warul daan?
Waruma daan, mënuma daan. Man daal affaire boobu lu ma gën a métti sama àdduna xam naa ci la bokk moom.
Te combat boobu si nga ëpp jàppale, si nga jënd bolok billet yu bari, ñëw si làmb ji, indi fi supporter.
Non, combat bi nag ni mu demee la rek nag. Waaw, ni mu demee la quoi.
Nu mu demee kon nan la demee?
Waaw, comme ni mu demee, ma jël ko 15 jours ba pare dem sama gars yi. Xam nga, di entraîner foofu.
Ah, boobu 15 jours nga ko jëloon?
15 jours laa ko jël. Non, non, du boobu.
Ban?
Bii nii 15 jours laa ko jël.
Ah, bii 15 jours nga ko jëlee.
Waaw, bii dama àggale combat ñoom Mbacke Fay rëms bi.
Ah, moom.
Dafa yàqu woon, man ma jëlaat ko. Man ma defar ko, moo tax mu demee noonu. Mais man kenn ëpp may supporter, Yàlla xam na ko. Billaa wallaay, bool bu ñu jógee rek te dañ may topp, te xam na ne seen mbër champion la. Billaa wallaay, man ragaluma dara. Du ma toog di la xalaat. Du ma am combat sax. Ñi ma nekkaloon man dañuy wax ne waaw moom nu mu demee nii. Moom est-ce que mu ngi xalaat combat bi wala ma ne leen góor comme man ci diggab géew doo ma déranger.
Pourquoi góor si yow si digg géew du la déranger?
Maanaam muy Boy Sadio, ñu taxaw ci diggab géew, nga nekk góor, ma nekk góor, mënoo ma déranger. Tolal nu la neex, doo ma déranger. Parce que po mi mën naa ko, mën naa ko lool sax. Bu dee bëre mën naa ko, bu dee xeex mën naa ko. Te xeex bi du ma neexee, fu ma la bëgg ne fa laa lay dóor, fa laa lay dóor. Parce que man tey bu ma amee mbër dama koy étudier, xool ko lan laa war kii, lan laa war a xeex ak moom.
Moom Boy Sadio.
Ba tey bu egsee ci xeex bi.
Moom Boy Sadio seetaan nga ko?
Parce que premier jour laa ko seetaan. Premier jour bi ma joxe avance bi laa ko seetaan. Premier jour bi ma joxe avance bi dama ko seetaan. Ma gis ni muy dóore, bala moo dóor day yor loxo bi nii ci suuf wala day mépp. Ma ne ah, baax na woon. Bi ma àggee sama gars yi leen laa pratiquer mooy aar bu ne jëyi kuum dama koy jël si te dama koy moytu. Dama lay moytu rek, dama lay dóor tël. Moom bi ma ko moytoo kuum, parce que boo seetaanee affaire bi moom da doon dóor di ñëw.
Waaw, da doon dóor, mais sa
Da doon dóor, dama waaw, da doon dóor ma.
Waaw.
Non, gauche laa ko dóor, moo dóoroon droite day toog.
Waaw.
Droite bi bul ñaan Yàlla mu dal la mu.
Da nga remise gauche.
Non, ñaan Yàlla droite bi dal la ah.
Da nga remise gauche.
Jëyi la def di ñëw, ma remise ko kang. Waaw, mu yooru. Boobu nag man gisuma ko, ndax bi mu yoroo gisuma ko. Moo tax mu daw jàpp sama tànk yi. Waaw, man bu ma la gisee doo egsi, damay moytu, damay dóoraat ko. Man ba keroog ngay daan dama lay dóor. Cinq kaw yi mayam yëpp noonu laa leen def, ñëpp sama tànk yi leen dugg, dama leen dóor ndaan bilaay.
Ku ne Ñagas, gars yi na Ñagas waroon na weesu fii. Carrière Ñagas, Ñagas ñaata combat la bëre?
Man bëri naa 14 combats ak bii muy 15.
Ñaata victoire?
Am naa ci 11 victoire. 5 yëpp dama leen a dóor daan. Ak bii muy 6 yëpp dama leen a dóor daan.
Bii nekkul dóor mu daan, nga ko dóor mu kaaw nga fàttal ko.
waaye Maa taxawul rek, ma taxawoon dama koy dóor mu daan. Maa taxaw rek, ma taxaw, bu ma déplacé woon rek bu day rëpp. Waaw, bu ma déplacé woon rek day rëpp. Waaw.
Ñagas daan na Boy Sadio, Ñagas fa la jëm?
Benn combat rek laa soxla, soxlaa ma sax ku ma fay.
Benn combat nga soxla, soxla ku la fay.
Soxla ku ma fay.
Mooy kan?
Parce que ndigal dafa mën a duul. Day nekk ci télé yi.
Waaw.
Naan Ñagas dafa neex a daan.
Ko loolu?
Te 15 minutes, 15 15 lañ doon bëree man ak moom. Ndigal. Ma taal ko ci gat. Yaa ngi may dégg? Xam nga taal ci gat, maire yee koy wax dëkk ba.
Waaw, waaw, waaw.
Ma lay taal ci gat.
Waaw.
25 minutes muy daw.
Moom ndigal.
Trois avertissement. Suur boobu bu ma daanee, entraîneur la ma daanee. Trois avertissement.
Mais est-ce que doo ko nangul moom moo la daan?
Nanguwuma, daanuma sax.
Da nga bëgg a bëri ak moom?
Moom dong laa bëgg a bëree.
Ah, moom mu ngi lay xool instant.
Ku ko tëgg doo fay. Doo ma fay dërëm. Lépp dinaa ko def.
Diggante ak Ñagas.
Su ma diggante ak ndigal.
Ndigal,
doo ma fay, soxlaa ma xaalis bi.
Soxla woo xaalis?
Soxlaawu ma dara.
Kon daa mel ni xiif nga ndigal de.
Ndigal rek laa xiif. Teg gis nga suur boobu. Billaay wallaay talaay. Ndigal naa la taal ci gat. Yàlla xam naa la taal ci gat.
Daa mel ni nga waxee ni da nga xiif ndigal.
Loolu ndigal dama ko mere. Moom ñaari baat yu mu wax.
Non, moom yem Non, yem na bool bool trop.
ne bool bool yi dama ma def nii.
Nee yéen a gën a neex a daan si làmb.
Gis nga loolu bu ko bàyyi di wax dinaa dugg ci booy. Ah, fàtte naa école naa.
Moom daal toog na.
Ndigal bu ma ko gisee fii ci stade bi nii damay xeex ak moom.
Pourquoi?
Bu ñu tasee fii ma xeex ak moom.
La moo tax loolu?
Lu tax mu ne man damaa neex a daan? Man fu ma neex a daan?
Moom kay nee na ngaa neex a daan, bool bool ñoo neex a daan.
Ay, damaa xam seen sarax, day duul rek.
Seen sëriñ.
Billaay wallaay day duul, xamul sama sarax. Man sarax bi ma sarax bu diis laa yor. Man boo saraxewul nag mënoo maa daan.
Non, nag.
Nag.
Kon kay yow mbër bu la jël yomb, kon kay mbër bu la jël moom pour mu daan la day yomb. Nag mooy sa sarax.
Man ay nag ak gileem ngay saraxe de. Ba pare nag ñeme ma. Te nii xumaa ñeme, gis nga ma ni may ñaawee ci géew bi.
Waaw.
Damay diwoo suuf.
Waaw.
Ñaaw.
Waaw.
Gis nga ma ni ma moole fi mu toll nii.
Waaw, waaw.
Fi mu toll nii moom Dama mool.
Fi mu toll nii moom mool nga moom. Waaw.
Waaw. Bàyyi da ngaa xew, xewaguma waay booy.
Waaw, dinaa ñëw si Balla Gaye tam, mais mag Ñagas dañoo déggatul. Yow ñaata at nga am? Ndax yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb.
Xam nga at yi fi mu toll nii ñu bëri dañoo defe ne man dama koo xam.
Waaw, waaw.
Yàlla xam ne xaw ma ñaata at la am.
Non, Ñagas xam nga ñaata at?
Billaay xaw ma ko. Man mi defar carte d'identité sax dama ne gars yi defar leen loolu rek.
Ana carte d'identité bi?
Carte d'identité baa ngi ci kër gi.
Carte d'identité bi xooloo?
Ba ma ko xoolee du ma xam fa at yi ne sax. Jànguma, xaw ma tus. Musuma jàng, yàlla xam ne musuma dugg école.
Dama dégg sànq nga ne Tapha Tine nangam ak nangam. Dañuy ñëw si combat Tapha Tine Balla Gaye. Tapha Tine mooy seen leader, jël na combat digganteem ak Balla Gaye. Coow li bari, gars yi ne war ko woon jël, gars yi ne kaa war a jël, mu daan Eumeu Sène, ñëw war a bëre ak Balla Gaye.
Non, waru koon jël moom.
Pourquoi?
Te Tapha Tine moom moo man Balla Gaye. Man loolu laay doxe, moom laay nelawe, moom laay yeewoo. Te suur bi ñuy ñëw ci stade bi nii, moom laay indaale.
Ndigal nee na Balla Gaye moomul Tapha Tine ndax bool bool ñoo neex a daan.
Ndigal moom boo bàyyi li ngay wax dinaa ko saaga ci caméra yi, te ay caméra yi bàyyi li ngay wax, man neexumaa daan. Man ku gën a naqaree daan ci làmb ji ci laa bokk. Moom suur bi may daan man maa ko ito. Man maa ko ito ba ci kaw.
Yow Ñagas, la.
surux xaw ma lu ma surux
Duñ def nee na. Xam nga Balla Gaye ak Tapha Tine ñi ngi bëre.
Waaw.
Yow Tapha Tine mooy sa patron, moom Balla Gaye mooy patron. Waaw. Est-ce que yéen ñaar du ñu si boole combat boobu?
Combat boobu nan nu ci boole? Man bëgg naa.
Ah, dama bëgg Baye Ndiaye boole leen.
ku tëgg Baye Ndiaye doo ma fay 100 francs. Soxlaa ma dërëm, bu ma fay reliquat, bu ma fay dara. Ma bëreeg ndigal. Gratuit.
Daa mel ni xiif nga ndigal de.
Non, ndigal dama koo xiif parce que li ma bëgg ci moom. Ndax keroog, non. Ndigal li ma soxla ci moom.
Waaw.
Gis nga keroog barke alxuraan. Heure bu ma ko nii bu ma ko toppee day daw waxit jën saako yi.
Moom ndigal.
Moom père Balla ko dimbali, déggoo ma ne la entraîneur moom ma daan. Bëreet lay def daw. Ma topp ko muy daw comme gel yooyu. Mooy jeeg yooyu nga xam dañoo sëy ba tas. Day daw.
Mais Tapha Tine, ñëw si Tapha Tine Balla Gaye.
Tapha Tine, ñun ci ñu koy conseil ci lañ bokk. Dañ koy jox suñu xalaat. Tapha Tine dañ koy jox suñu xalaat bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal ndam. Te xam ne combat bii bu wax ji bari, mais na jëf ji bari.
Combat bi.
Waaw. Bu wax ji bari, na jëf ji bari. Suuru combat ba mbaar ko, Balla moom jeexal na.
Yow jour day combat bi mbaar ko rek.
Boo ko mbaaru noo koy def? Da nga koy mbaar, du ma ko mu génn Mosoo gis champion bu ndóor mu daanu fii xanaa.
saako. Est-ce que Balla mbër bu ñuy mbaar? Est-ce que Balla mbër bu ñuy mbaar la, Balla?
Balla, xam nga bee moo mbaaran.
Waaw.
Bii dañ koy mbaar.
Ndax gis nañ Tapha Tine combat mu mujj fii diggante moo Eumeu Sène métti na si moom lool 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 lool.
Pourtant méttiwul nag, yéen a gis métit bi rek.
Non, Eumeu Sène dóor ko moom kaaw retour la mu sam si
lamb. Non, kaw wut de.
Eumeu Sène da koo mbas.
Kan moo ko mos a dóor mu rëpp?
Eumeu Sène da koo mbas, xool.
Du man maay Eumeu Sène, du man maay Balla ñagas. Bu ma jaawale.
Dama lay wan mbas bi.
Du ma ndigal, bu ma jaawale.
Dama lay wan mbas bi laa.
Xaaral rek, loolu du mbas.
Comme ça bi ko Tapha Tine koré, bi ko Tapha Tine koré laa lay bi ko Tapha Tine koré laa lay wan.
Taxawal nii rek, kaay nii, waaw. Ndigal.
Bi ko Tapha Tine koré laa lay wax.
Waaw, bu ko Tapha Tine koré, waaw.
Eumeu Sène dane comme ça. Bul ma, bul ma, bul ma, bul ma kor. Bul ma kor, bul ma kor. Loolu la doon def. Léegi bi Tapha Tine jëlee coup, moom dafa mbas Tapha Tine. Ay, laalu ma la waay. Dafa mbas Tapha Tine.
Léegi ba mu mbasee Tapha Tine, tey Balla Gaye Balla Gaye toog ak moom.
Tapha Tine rëpp. Kawo kawo wut de. Tapha Tine kawo wut de.
Balla Gaye toog ak moom si plateau bi.
Waaw.
Ne ko tapet nga, man maa la mën 100 000 yoon. Bu ma la jàppaatee.
Loolu lépp ay bataille psychologique. Loolu lépp ay bataille psychologique la rek.
Pourquoi nga ne bataille psychologique?
Balla Gaye, waaw, Balla Gaye mën naa mën Tapha Tine.
Balla Gaye dem INSES, fay xaalisam, dem entraîné, ñu uti doole pour ñëw.
Loolu yëpp ay bataille psychologique la rek.
Ndigal taxaw ne Tapha Tine moo gën a neex a daan, bool bool yee gën a neex a daan.
Ndigal moom dinaa la ci saaga yow yaa ndigal bala ngaa bàyyi. Billaahi wallaahi naa boo bàyyi neex a daan gi dinaa la ci wax lu bàyyi loolu ndig.
Non, ndigal moom mooy moom toog plateau, ñëpp di ko dégg, mu naan bool bool yee gën a neex. Balla
Te man lu wax ci bool bool yi man lay njëkk a tudd, man loolu ma njëkk a Man rek lay tudd.
Waaw, moom du la njëkk a tudd, waaw.
Ah, barke Yàlla dinaa ko dóor. Te man lay njëkk a tudd.
Waaw.
Boo waxee mu ne ay ñagas bi muy ës dama koo daan ak duma ko te daan, waaye man maa ko xool, maa ko eto, maa ko jàpp nii, eto ko ba ni nii. Ah, jiitu. Xaw ma lu ma jiital.
Am na ay guddi yoo xamante dañuy waxtaan, am na guddi yoo xam ne ñagas neexut a daan. Dame Sène ba muy toll si digg si demande de victoire di daan nit ñi naan daam daa daj benn paquet, yaa ko njëkk a dóor mu daan.
Billaahi wallaahi, noonu laa naqaree daan.
Daan nga façon mbër bu ne, dañoo dem ba si biir gis ngay foowee sa kat.
Gars yi li ñuy jooy mooy ma entraînement, dinaa entraîné ba ñëpp gis ma. Dinaa entraîné. Barke Seydina Mouhamed, dinaa entraîné ba ñëpp xam ne ñagas mii mu ngi ci làmb ji fi mu toll nii. Loolu lañ doon jooy, dina léegi garaawut, dinaa ko seere. Billaahi wallaahi, dinaa ko seere. Dinaa entraîné.
Le retour de ñagas.
Retour de ñagas.
Mais noo gisee Ndiaye Tine combat bi passé diggante mook
Ndiaye Tine combat bi passé. Confiance bu ëpp ko daane. Gis nga man bu ma jàppee sa loxo, nga arrière, arrièreaat, arrièreaat, dama lay bàyyi. Confiance bi di dikkaat ci man.
Waaw.
Mais Caatu Yoof, dégg nga ne mën naa xeex, boo ko toppee, kii arrière moo gën a am priorité bu ko topp yenn topp yi. Wala boo koy topp na la leer na mimi nga ko ba pare. Heure bu ne bërët da nga koy gis. Loolu moo ko confiance boobu moo ko daane ci affaire yi. Mais mu ngi ñëwaat. Ñaar ñii ci des nii da leen di maasale rek jàll, nappaaje leen comme li dafa dindi wax nappaaje.
Le 28 avril lay bëre de.
Le 28 avril moo kane bëre.
Non, instant yii tira xamoo tira moo kane daje. Mais
Gamou Gueye lay am ko daan kay.
Gamou Gueye lay am.
Gamou Gueye lay am.
Diggante moo Gamou Gueye.
Ah, loolu kay ndam la, Gamou Gueye moom moo gën a neex a daan jot. Damay bañ loolu, waaye nag Gamou Gueye gën a neex, damay bañ da ngaa neex a daan, waaye Gamou Gueye gën a neex a daan ci àdduna bi. Bila non, Gamou Gueye daa neex a daan.
Daa neex a daan. Ah, moom Gamou Gueye.
Waaw.
Ah, benn promoteur yi nii Petit.
Petit.
Sa combat ak ndigal. Petit te gën a combat diggante Alioune Seye Junior kii. Sa combat ak ndigal.
Sama combat ak ndigal, man kenn du ma fay. Demal nga dox loolu. Maa ngi ndigal.
Te revanche metti na.
Barke alxuraan, xool, doo fay 100 francs. Doo fay. Ma bëri ko gratuit, ray ko. Booy démarche loolu waaye. Ah non, kii bu ma ko jàppee di waaw damaa tàmmi saaga nag, maa ngi jéggul.
Kon yow demoo fenn fu mu toll nii fu lu si ndigal.
Soxla man il faut ma daan ndigal ba pare doog a stand by.
Promoteur ku la woo na la combat.
Ku ma wone ma combat, ma ne ko wol ndigal.
Ku la woo na la combat, nga ne ko woon ndigal.
Wol ndigal.
Bu ndigal bañee?
Ma fekk ko fii ci stade bi xeex ak moom, wala ma fekk ko géej waaye xeex ak moom. Kii bi ma ko fi soxlaa mu bañ, seen kër laa ko fekk xeex ak moom.
Kan la?
Kii bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo.
Laaj ko.
Seen da nga dem ba
Parcelle laa jóge, Pikine laa jóge fii dem parcelle fekk ko fa saaga ko ndey. Gars yi jàpp kaw ak suuf, jàpp gaw ak géew, ne kii ab dof la, da ngeen koy gaañ fii, indil nu fii problème. Ma ne da ngeen maa mën a gaañ.
Waaw, loolu tooñ nga dem ba ko ñu jàmbur.
Man mbër mu ma ci taseel nga xaw maa nii dem leen diit siisal sax ma saaga la. Man boo jànguma xeex fenn de. Sama yaay, man ci sama yaay laa ko nampe. Sama yaay cinquième dan la.
Sa yaay cinquième dan la.
Cinquième dan la. Man xeex ci mbedd laa gën a mën comme xeex ci làmb. Parce que làmb li topp sama ginnaaw mooy bari, may stand by nii rek. Mais bu dee mbedd nii, pirip maa ngi sama.
Foo jàngee xeex boobu?
Jànguma xeex waay. Sama yaay laa ko nampe nga naan jàngaa.
Da ngaa nàmp soow, sa soowu yaay bi.
Meew.
Sa yaay cinquième dan la, meew bi nga naan.
Cinquième dan la. Caaxaanuma de.
Moo tax nga ñàng.
Déggoo li ma la, fi ma la bëgg a dóor laa lay dóor.
Ah, kon ndigal tàggatoo.
Waaw, ma tàggatoo di tàggatoo sama gaay yi. Ku ci mel ni Omar Gueye jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Omar, maa ngi sant di la gërëm. Ousseynou bu Ngogom, sunu DC la. Combat bi dafa bette, mais moom ragalul loolu. Sama combat Tapha Tine bii Balla Gaye, ah, ñaari bolok la ma jëndal, te gis nga bolok yi nam seere, te boo yëpp dañoo yéeg ci kaw. Ma ne Tapha Tine jëlal supporter yi ma may la.
Bi passé nii.
Bii passé nii, jëlal supporter yi, man bu ma kenn wuyu, bu ma kenn yuuxu. Ma dikk ba ci bunt bi dugg, sawru ne ma sa adversaire ñëwul.
Oh, nga am lu met xam na.
Ma matt ki ma langal.
Nga matt?
Ki ma langal, mattuma sama bopp, ki ma langal laa matt.
Ñagas, kon xanaa ñu wax la jërëjëf ko nga matt nga bala nga maa mattaale.
Non, du ma la matt, yow sama waay nga.
Kon xam ñoo tàggatoo.
Aja.
Tàggatoo nga
ma tàggatoo ak ñëpp. Waaw, sama booy bi Daouda.
Waaw.
Def Laay Barde Senior dafa am combat, na ko waa koñ bi yëpp pare. Waaw, kii moom combat am la ñëpp di xaar, moom Daouda léegi koy gis nii. Combat am la ñëpp di xaar.
Moo tax yéen la fajar nu mu la yeewee garaaw na de.
Waaw, fajar gi la ma yéene ma nan dem, nan dem, damay jëli avance. Ma ne ko aja, ragaluma loolu.
Pare jox ma si avance.
Amul benn problème.
Ak matu.
Aja ndigal.
Noonu la demee ah.
Waa Lamine Gueye nag du ma leen fàtte.
Man du ma ndigal de.
Ah, waa Lamine Gueye du ma leen fàtte.
Déedéet, man Waaw.
waa Paco Beler. Waa Paco Beler, ndigal ji moom, c'est que ndigal ji ngay wax ma tax sax xaw ma ñu may sant.
Kon ma coupeel foofu.
Coupeel foofu.
Coupeel, waaw, coupeel, coupeel. Waaw, jërë ngeen jëf.